Coucou chers internautes Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Su ma la gisee gën a baax de.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kër gi seen bopp bi moom ndax dëgër. Waaw, as waa kër.
Maa ngi nii.
Non, ma làng man comme ñëpp.
Bébé, namoon naa la.
Billaay maa la raw.
Moo sax tu sais dama la mere.
Hey, jeex na nag, l'autre jour moom wax nga li nga wax ba pare nag, jeex na yow tamit.
Loolu dafa des sama bopp bi, tu sais. Dafa des sama bopp bi.
Dañoo réew rek, bàyyi leen foofu. Yow xam nga ni man yow laa bëgg, n'est-ce pas?
Ça moom c'est vrai.
Voilà, ñoom xelu xale lañ yor rek moo tax ñuy wax loolu.
Non, tu sais.
Mais quand même jeex na.
Bébé, loolu damay tëdd di ko xalaat, mënuma nelaw. Te mosuma la wax benn affaire. Sama cousine bi nekk Paris, ah, daf ma bëgg ba du gis.
Waaye yow loo mel ni ko am faru rab nii, wét nga de.
Moom jaaxal la nga fekk ma xuntu ko ba toog nii.
Seydina Muhammad. Waaw, wuyu ma sa location sax ba fi mu toll nii. Ah, ay waay waay, li ma Yàlla defal tey xaw ma ko.
Mbaadu.
Waaw. Xam man damay dox tànk jàmm.
Waaw, kon gaawal.
Waaye tey nag dama am lu ma bëgg ñu kaa.
Léegi man lu sama yoon ci sa cousine?
Mais déglu ma wax la, dama ko rejeté ndax kan Khadija yow xam na laa bëgg pour ñu juboo daal, nga bàyyi sa copine nga ñëw ñu continuer suñu relation.
Mais wax loolu yow xam nga ni ñoom man ñoom rek laa am, yow tamit dëgg la man am naa la yow, mais tamit foog nga comprendre ma.
Tu sais, man mënuma tëdd te duma xalaat loolu, loolu daf ma kii, daf ma bouleversé. Ma ko kii, je ne sais pas.
Choubidou, jeex na nag, dégg nga, ñooñu xam nga ni man ñoom rek laa am, samay copine la nga bëgg yow tamit.
Dégloo ma sa xel mi nag bañ maa dégloo sa xol.
Yii.
Tàmm nga lu may wax ngay fëtti fëtti mel ni fasu course di naaw sama kaw di bàjjantiku.
Bu ma xas nag.
Sa mag la, non non, dangay régler rek ñu waxtaanee ko. Yow Khadija mi danga mën wax ak moom, bu dee sa mbokk la te bëgg nga ko.
Khadija di wax ci laa dëkk man.
Ah de, dangay wax ak moom nag comme man damay wax ak moom te duma faale, ma ñëw boole ko na ndax dangeen bokk nag, dangay wax ak moom. Kii mu jàpp nii daf ko force xuusuma ñàpp ma ñàppaa xoto mënu koo bàyyi.
Kan la?
Xam nga ki may wax waaye. Papi mi mu jël ñu ko ci xolam bii ne du ko bokk ak kenn.
Ah, je sais pas moi, léegi daal qu'est-ce qu'on va faire? Xam na lañuy def, soo bëggee suñu dund gën a neex, ñooñu foog nga écarter leen, parce que tey mënuñu bokk, man mënuma bëgg li ma bëgg, ñoom ñu bañ ko, ba pare ngay continuer di ànd ak ñoom.
Waaw, loolu moom Bon.
nekk. Quoi qu'on dise, qu'on se dise la vérité.
De toute façon après naa ci réfléchir. Xoolal, sama waxu copine indi wuñu ma fii, mais yow yaa ma fi indi, tu sais que tu m'as trop manqué.
C'est Bari nga wax.
Oui. Je te jure.
Pourtant noonu laa namee. Waaye damay simuler nii rek, mais noonu laa namee.
Noonu la ma ci wax.
Lépp.
Lépp kese.
Lépp laa namu. Wóor na Xoolal tey caresse.
Tout court. Je crois pas.
Ndax viens si dans mes bras.
Tey dama poids.
Maman. Maman.
Papi baaxul guddi baaxul bëccëg, santul Yàlla, mu mel ni mbëru làmb noonu ba ñu dàq. Mere naa ko torop, na ko bàyyi parce que nobu ko du genre am. Khadija mi ngi rafet, jongo ma 4 per 4 no lan lay doy papi, lan la koy doyee lan? Papi baaxul ba pare dafa am Bu ma waxee 40 guddi teg ci 20 fanu koor, yeneen ñaar yeneen 10 fan yi des yëpp dañ koy wanteer.
40 guddi de. Est-ce que boobu duma gën a defarwaat jàkkaarloo yow?
Dangaa war a defarwaat nag.
Ndax li nga wax nii rëy na de.
Xam nga ne Khadija sama copine la, duma seetaan may dugg ci kàmb.
Waaw, loolu moom dëgg.
Te fii nag góor ñi ñoom ñëpp a yem. Gis nga bu la benn bi rayee, ñaara lay jàppoo sang, ña ca des sa suul, ñi gas, ñi naan yal na ko Yàlla yërëm.
Bébé.
Mariage moom yow ma génne ci sama xel moytu loo.
Assieds-toi, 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 assieds-toi. Tu sais, assieds-toi. Tu sais, sama yaay amul benn problème, xëy na am na fu ma teg, man mii la gën a rusloo instant bii nii, mënumaa def dara.
Non.
Mais mu attends, attends, ma wax la, dangay bàyyi ma dem wax ak moom, lii du dara, moom dalaa bëgg ba pare, c'est juste.
Xoolal, déglu, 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 déglu Waaw, déglu ma, déglu ma, ñun ay xale lañ, loolu kese la, du leneen.
Yow xamoo parents yi. Nii ay xale ba si danaan man damay taxawaalu kat laa kon.
Waaw, wuy ma. Non, non, doo nekkoo koy taxawaalu bébé, wuy ma, nekkoo koy taxawaalu.
Nañ dem.
Waaw, wuy ma, toogal ma wax la.
Bàyyi rek ma dem. Man bi, s'il te plaît, yow tamit déjà gàcce moom may rey. Gisoo nu ñu bettee.
Dinaa wax ak moom, loolu du dara, loolu du dara, fekk ñuy def dara. Yow tamit, toi aussi, ba li ngay def.
Balaa ceg na nga tànn ki nga xamante ne moo lay jëriñ. Papi yorul, gërul, yotul. Boo waxee muy xuutaru xuutareeg taatam yu rëy yooyu, xam ne bi mu nekkee xale kenn mësu koo kuus ndax ami ange du génn ci moom te xool ci góor yeeg garme yi. Moom lan moo ko dal? Papi am na melo, mën na doxaan te loo ci xamul nag temps yi amakum nekkal ku bokk la Khadija. Mën ma koo wax Khadi nag, yow laa ko mën a wax.
Lan?
Ah, war nga cee wax de.
Déedéet.
Topp ma di ma naan lan ak lii ak laa.
Non, papi melul noonu.
Papi mel noonu. Yaa jàppee ma sa fenukaay, mën naa nettal torop nag, waaye lu ma fekkee lay nettali ak lu ma wóor. Lii laa am lu ma lay wax. Yow nag nekk fi di xullee ak di leem leemal lu ma wax nga ne lii lu ma wax yow sax mënu fee toog di wax yow.
Papi wanewu fi loolu.
Papi nag bu ko wanewul mooy jikkoom.
Ok.
Wuy ma, rassure-toi, je vais régler ça tout de suite, ok? Rassure-toi, t'inquiète pas. Tamit toi aussi, ah, kañ dem ma gunge la après ma wax.
Ah, dangaa juum de.
Kañ dem ma gunge la.
Man ma jàkkaarloo ak sa yaay, xam nga li ngay wax ak melokaan bu mu ñu fekkee.
Waaw, mais lan moo ci nekk?
Non mais bàyyi ma ñibbi rek, s'il te plaît, non.
Bàyyi, kañ dem, kañ dem ma xoolal, loolu du problème. Tu sais, je t'aime. Rassure-toi, bébé.
Déjà ni lañu fekkee woon ba.
Waaw, kañ dem, kañ dem, waaw, kañ dem, waaw, kañ dem ma gunge la ma après ma wax ma kañ dem. Xoolal, bàyyi li ngay def, après man maa lay woo léegi ñu waxtaan, loolu naa ko gérer. Xaaral, après, non, bul tiit, après. Ciao, bisous, ciao.
Bon ba nit ñi di course moom tax xoolal jël na pee bu yàgg ba toog seen kër. Askanu mbon ci boppam la bokk ne du ko bokk ak kenn. Mën na Khadija comme xas naa papi, tuutil naa ko, rusloo naa ko fu ne, mënu koo bàyyi. Man mii nag dama ko dul fekkee ndax garmi garanti la bete bete. Man dama judd rafet, maa ngi civilisé, maa ngi dem sama yoon. Yow toog laa fi def.
Dangay dem nii.
Yow may ma ma jàll.
Doo toog sax tuuti, doo toog xaar Khadija ñëw.
Pour lan? Sama xol bee tàng ndax xam naa bu ma yee waxu papi la may wax. Mais ma jàll man. Nuyul ma sa mère allemand boobu, xam naa bu ñëwee naan la si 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 cha.
Ah, lii de doy na waar. Papi mi nga xamante ne baax la wane ci kër gi, yow teey dox ndànk wax ndànk. Papi de bu defee dina mu jaaxal. Papi de nëbb nañu boppam. Ñi de moom ba Khadija ñëw fi dootu ko dolli di beneen gel ci mim réew. Khadija laa ñëw woon léegi sax kaa ko ko.
Papi, papi,
Waaw maman.
kaay.
Maman.
Toogal. Papi, yow danga ma yab wala lan la? Bul ma xool. Li ma gis ci néeg bi pour lan la? Mais tu me déçois. Papi, yow laay waxal.
Maman, xaaral ma expliqué la.
Amul dara loo may expliquer. Fii lépp a leer. Yëfu ñàkk fayda yi yareew ma la ci de. Te bëggatuma lii sama biir kër, ah.
D'accord maman.
Est-ce que je me suis bien fait comprendre?
D'accord maman, dootul am.
Mais comment? Kii su fekkee danga ko bëgg, nga yónni ma ma dem seen kër, ma ñaanalil ko mu sëy si si kër gi, moo gën yu ñàkk fayda yi. Bul may indil benn problème. Que ça soit la première et la dernière fois lii di xew sama kër. Yareew ma la nii nag. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, maa lay dégg maman.
Juga nga dem.
Waaw, taxawal ma expliqué la.
Je ne veux rien savoir. Lève-toi et va-t'en. Papi, sama colis bi ma la yónni woon, baa fàtte woo ko?
Oui maman. Non, non, non.
Dama nga jëli ko.
Waaw, baax.
Moo gën nga tëju si néeg di def lu kenn xamul.
Saa su ma la gisee gën a baax de, te su ma la gisulee dama lay xalaat rek, moom rek laa love.
Allo, foo ne?
Ñëw.
Bàyyi temps yaa ngi dara de koy kii nii. Affaire jinne jinne lu moo la neex quoi.
Boy, ma man damay jàng quoi, jàng lañu ma sant. Li nga nekk ma nekk ma si.
Non tamit xam nga rek yaay booy bi dama ko laaj nag daa am foo xam ne dafa toll ci man.
Kan si?
Ah, léegi mu yegg si.
Ah, tu parles de ta meuf là.
Maa lay wax sama.
Pour ma sa yaay ngay wax. Franchement, bëgg wax.
Jigéen yëpp ay yaay lañ nag xarit boo ko bëggee.
Mais xam naa loolu, mais moment bi sa yaay man daf ma def kaa boy. Kaa boy.
Amoo mi ah. Waaye xanaa di la mat rek.
Jàmm.
Yaay ko Ah lii yoon la.
copain.
Boobu looy mel ni brisili nii.
Puisque benn yoon laa koy am si année bi kay daa jël rek.
Bee nam naa la. Da nga maa woo xoolal li newoon problème sama bopp yëpp dañ.
Baadu.
Station.
Ndax fàttewoo ko.
Yow xam nga ne du ma fàtte dara lu jëm ci yow.
Ah, kon baax na.
Ah tamit. Ñaata laa lay mujjee jox?
50 000.
Ah, ba mu wàññi ko.
Waaw, def ko 50 000.
Ba mu wàññi ko.
Am nga dafa am problème.
Li ngay sañse ci boppam moo doy.
Ii bi def ko 50 000.
ngay solo suñu ko trop. Leer na ma ni yaa ngi waajal Saint-Valentin.
Waaw, bi ma yaa ngi pare Saint-Valentin bi.
Ah, da ngay laaj. Yow pour man lépp lu may def pour nga bég la.
Saint-Valentin, est-ce que xam nga ne warul yomb?
Fii laa koy tàmbale. Defaat ni.
Loolu neex na.
Defaat ni. Est-ce que duma boole ñaari nag? Xam nga ñaar dama neex.
Xool sedd na.
Kontaan nga?
Kontaan naa trop.
Lépp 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 lu ma neex rek ci yow laa koy amee. Waaw, ma laaj la. Seen paaw koñ yi duñ jékkee-jékki rek def dajaloo benn dajaloo nii wàcceel la kaamil ñaanal la Yàlla fa la jat.
Amiin bi.
Dangaa jonga ma de.
Xam naa, est-ce que dama ñëw dem?
Da ngay dem léegi. Et puis doo toog.
Man nañ déggante après.
Doo ko wax mu toog après ñu ànd doxantu sax.
Eh, doo toog.
Bye bye, nañ déggante.
D'accord, allez bye, je t'adore. Noonu laa ko like.
Eh, arrête. Arrête.
Waaw, lan la?
Gisoo ni yow da nga ñàkk fay.
Ah, yow ci boobu yaa naqar deret. Jigéen da nga koy yërëm.
Wuy ma, wuy ma.
Waaye booy Yow xoolal, gis nga man yii moom pour rek mu leer, man doxuma ci ak yow wala ñu suñu ànd bii dagg fi.
Wuy ma, say théorie ak say yooyu noonu.
Yow da ngaa
Wuy ma, say argument tey da nga koy yemale sa côté parce que tey man maay wax.
Waxal.
Yow nga ñàkk fay.
Waaye waxal.
Xam nga léegi-léegi la moo tax ma juum bu nga nee moom pour man pour bu nga yaay ba pour man sa yaay ngay woo. Xam nga la moo tax?
Bàyyil mu ñëw.
Lii, est-ce que xam nga lan moo tax?
Lan moo tax, lan la?
Lii sa yaay dafa sonn lii.
Man da ngaa juum de.
Eh, jarul ngay sàmm, man yow xamante nañ.
Su ma jëlee sama bourse di ko maye, c'est parce que mère bi amul dara lu mu amul.
Wuy ma.
Xoolal, kii dama ko bëgg te kii dafa nekk ci ay situation tey dafa ñëw ñaan ma, dama ko mën a may.
Wuy ma.
Sama yaay su gisee lii daf ciy kontaan. Parce que xoolal dafa bëgg ma yërëm jigéen.
Non. Non. Non, sa yaay du kontaan si lii yow lii. Xam nga man ak yow on se connaît, xam naa.
Waaw, Non, bàyyi, bàyyi.
Non, xaar xaar. Non, da ngay déglu.
Man xoolal sa yi ngay def nii.
Li ma lay wax dama la koy wax ba pare, da ngay toog. Lii da ngay toog.
Bàyyil mu ñëw.
Gis nga kii nii di mel ni Selbé noonu. Chaque le 5 mu envoyé la message ne la bee dama la bëgg a gis, xam na sa bourse ban temps lay génn. Bul dof.
Looloo ma neex ci moom. Mais ku soof nga yow.
Tu es con, boy. Putain, man ñàkk naa sama gain, boy.
Saa su ma la gisee gën a baax te su ma la gisulee dama lay xalaat.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba sa.